Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Te ñun gëm nañu ne li ñu Sëñ Tuubaa mënu jox mënuñu koo fay, ndax lépp lu ñu yëkkati ba nar ko koo fay dañuy xalaat ne moo ñu ko jox, kon mënuñu koo fayee. Waaye dañ ko ci def nag ngir ba noppi mbir yi fekkaat duñ ci. Di wane ne it ni ubbi na suñu jotaay pour ñëpp, ubbeeku na pour ñëpp. Képp koo xam ne lu baax la tax a jóg te ay ndaw da nga leen a bëgg a soññ, bëgg leen a jàppale seenu jéego, ubbi nañ suñuy buntu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Te lépp loo xam ne it Sëriñ Tuubaa duñ ko ca gis, te buñ ca séenee Yàlla bu mu ko day mel koy naqari, Yàlla buñ ca séen, ndax lépp luñ def jàng nañ, yar nañ ñu, waaye nag soxlawuñ leneen lu dul sëriñ. Kuréel la moo xam ne ay murite ci nekk bëgg a doon ay saadix, ay dongaa ci nekk bëgg a doon ay boroomi xam-xam, ay boroomi xam-xam ci nekk bëgg a doon ay kàngam. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant it bu baax a baax ñoo xam ne ci ñun lañu bokk, muy waa Rafah TV. Ndax dañuy wax rek, waruñu laa sant ci loo war a def, waaye dañ naan la waaw góor, macha Allah. Ndax ni ngeen tàmbulee, Yàlla na doon mubaarakul ibtidaayi wa maymunul iqtidaayi ak wa maymunul intihaayi. Ak waa siiwal.net, ñoom it mu mel ne fexe nañ ba lépp siiw, ba am na ñu koy seetaan ba bitim réew, macha Allah. Ak académie mi nan nga xam ne fii mooy seenub jataay, ak it Màggal TV nga xam ne màggalu Sëñ Bamba gi rek moo ko tax a jóg, safar, safar, safar. Kon ñoo ngi sant bu baax, di dolliwaat bu baax a baax it, di gën a ñaaxaat gone yi rek nañ dem gëstu ji, ndax xam-xam kenn du ko for, xam-xam kenn du ko for, xam-xam it kenn du ko judduwaale, waaye dañ koy jàng. Kenn du ko judduwaale, waaye dañ koy jàng. Ndax bees ko doon judduwaale, sallallahu alayhi wa sallam dana ko judduwaale, waaye kon Jibril dina ko iqra. Bees ko doon ganewaale àdduna, sëriñ bu mag bi du jàng ba xam loo xam ne xam na lu raw ñëpp, mooy xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Di tëje rek di sant bu baax koo xam ne nag moom tax na waa Maroc ak waa Italie ak waa fu ne ña ngay seetaan, ak waa ba ca Espagne sax ña ngi koy seetaan, muy waa Touba Vision. Nga xam ne tax na ñun ñu ngi Daaru Minan, waaye ñoom ña nga bitim réew, ba tax ñu mën a ànd ak ñoom en direct. Di ñaan bu baax a baax it, di sàkko it ku ne rek nga ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ndax ab sag la.
Nekk leen ci rek.
Ab tegtal la.
Nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax. Di gën a sell, di gën a
Asalaamaaleykum.
Bàjj na rek nag.
Jërëjëf. Julli ci sangub sang yi, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Di sant sunu yaakaar ci digganteeg sunu borom mu Cheikh Ahmadul Khadim. Di ziar mbokk yëpp. Njëkk loolu rek ñuy ziar bu baax sunu maam ji nga xam ne moo fi bàyyi ko te ñu denc ko démb, muy soxna Juma Sëy. Mu mel ne maam la woon ci kuréel gi. Di ko jaale it njabootam gépp, rawatina koo xam ne jàmbaar la woon lool ci liggéey bi, muy Baye Galas wala Cheikh Mouhamadou Fadal mu sëñ Yeddaale mu sëñ Fàllu. Di ko jaale ak mbokk yëpp rek. Ginnaaw loolu di ñaan Yàlla yi subhaanahu wa taala Yàlla wanale ko ak sëriñam ba Cheikh Mouhamadou Fadal. Di ñaan Yàlla Yàlla dolli ko yërmande ak barke ak leer. Di ziar bu baax a baax it wasila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Di ñaane Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te àggalay naalam, te lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba Yàlla na ko liggéey, Yàlla na ci liggéey lu ëpp yéeneem ci barkeb Sëriñ Touba. Ci kaw loolu it, ci kàddu kuréel gi ci la ñuy sante bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax dañuy wax ne peccum liir bu neexee day mel ne ndey jaatee ca wagg ya. Kon ab murit lépp lu mu def mu baax, mu jag, mu rafet ba ku ne man koo gis, dañ naan kilifa ga moo ko def. Kon jaaraama Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaanal rek ku ne Yàlla na ku ne na nga ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax yàggam mooy sagub murit yi, mooy sagub l'islam, mooy sagub humanité aussi. Niki noonu ci la ñuy ñaanale it Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souaïbou, ndax li ñuy wax rek, ku santut nit doo sant Yàlla, Kuréel bi bu demee bañ mën a taxawal lu mel nii, am na ñu nekk ca ginnaaw, ginnaaw jàmbaarug waa kuréel gi. Kon ñi ngi soon la ñuy sant Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal it Yàlla fay ko jëfam ci barkeb Sëriñ Touba. Ak sunu wayjur it Sëriñ Amadou Rafaa'i moom Cheikh Mohamad Fadal, nga xam ne wayjur la, waaye it day mel ne membre la ci kuréel gi, maanaam ab cër la ci kuréel gi. Mënoon naa toog rek bu ko neexee ne leen def leen nangam, waaye day ñëw bokkook ñun, ànd ak ñun ci tàmbali ba ci fin bi. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla jàppale ko ci barkeb Serigne Touba. Ak it koo xam ne wayjur la ci ñun, waaye day mel ne membre la ci kuréel gi it, muy Serigne Amsatu moom Cheikh Souhaïbou, nga xam ne sax bu ñu neexoon ñu ne duñ ko sant, waaye dañ naan ko waaw góor, ndax dañuy wax ne nit bu dee def lu baax, waaw góor mooy yokk ngóoraam. Waaye it wax nañu ne ku santut nit doo sant Yàlla. Man lam yashkuri naasa lam yashkurillah. Kon faaw ñu sant ko, ndax waaw góor day yokk ngóora. Ya di ko ñaanal it Yàlla na ko barkeb xasiida yi topp, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ziyaare, di ñaanal baax a baax it sunu bàjjan it Soxna Baali moom Cheikh Souhaïb, wala Soxna Baali moom Sëriñ Muntaqa. Moom it gis nañ ay taxawam bu baax a baax a baax, macha Allah. Kon it moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko ak sangam bi ba lépp lu ñu yéene mu mën koo àggale ci barke. Di ñaanal bu baax a baax it koo xam ne jàpp na ci lool te day mel ne ab keno la ci kuréel gi, keno la, muy Sëriñ Muxtaar Jeng. Kon it moom it ñu ngi koy ñaanal baax, di ko ñaanal it lépp lu mu def ngir jëmmi sëriñ bi, Yàlla na ko sëriñ bi fay. Ak mbooloo moo xam ne it bu leen neexoon ñu yemale seeni yëngutu rek ca la ñu ne, ndax loola doy na. Ndax Sëriñ Tuubaa kat moo ñaanoon ci dëkkam bi ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def Tuubaa mu mel ne aw turam. Mu mel ne am na mbooloo mu taxaw nag ngir jëmmal la Sëriñ Tuubaa ñaanoon. Ndax day mel ne sëriñ bi buy ñaan, Yàlla day dogal ba noppi doog koo jooxe mu ñaan. Bu ñaanee nag muy fan wane ne loola sotti na ba noppi. Kon lum ñaan bu agsee gud rek day mel ne jamono jaa jotagut, waaye Yàlla nangu na ko bu yàgg. Muy mbooloo moo xam ne moom la ñu wooyee Touba ca kanam. Muy ay jàmbaar yoo xam ne it yamuñu rek ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, waaye dañoo ànd ak bépp kuréel bu bëgg a taxaw ngir liggéeyal Serigne bi ci dëkkam bi. Ci kaw loolu am na seen commission boo xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax, macha Allah, ba joxe nañ ci yëngutu tay bi ñetti saakuy ceeb yoo xam ne joxe nañ ko fi, nga xam ne mbusoo bee, macha Allah, ci lañ xewloo, ak 10 paqueti canette, ak 20 paqueti ndox, ak ñaari bidon yi diwlit yu 20 litres, ak 10 gros 10 paqueti suukar. Lépp nag day bu leen neexoon ñu téye ko, xam ne am na ñu koy jox, waaye dañoo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa ñëpp ca lañ bokk, moo tax ñu jàppee ci loolu yi. Di sant nag koo xam ne duñ ko fàtte, waaye dañ ko jàppee comme ku bokk ci suñu kuréel, mu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khader, ndax wayjur la ci ñun, waaye dafa jàppee boppam membre ci kuréel bi, moo tax soxlawul sax ñu koy sant, waaye nun nag ñoo koy santal suñu bopp, di ko ñaanal it ay jéego yi mu def yëpp, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw loolu it ñoo ngi sant képp ku ci jàpp, muy presse beeg presse bi nga xam ne rajo yi la, wala ñi nga xam ne dañ leen di mën a gis, dañuy tax nit ñi di ñu mën a gis. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaan it Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu seen liggéey ba lépp fépp fu ngeen yéene àgg ngeen àgg fa. Ci kaw loolu it ci la ñuy fàttali tuuti rek, ndax jataay yu mel nii li ñuy wax rek, su tëboon tëb rek àgg fa mu jëm, day mel ne Yàlla nanguwu ko. Waaye jataay bu baax day dox ndànk-ndànk, day dox ndànk-ndànk. Lislaam noonu la sosoo, yoonu murit noonu la sosoo, lépp lu ñu sos ci yoonu murit noonu lay sosoo, day dox étape par étape. Moo tax ñu sant bu baax Serigne Touba bi ñu Yàlla dimbalee ñu am kilifa gu mel ne moom, te kilifa goo xam ne jataay bii li tax ñu koy taxawal ay ndaw la yoo xam ne bu leen neexal ñu dem defi leneen, waaye Serigne Touba ni ko Yàlla tegale loxo ci ndaw ñi, loolu mooy jëmmal jataay bii. Bis dañoo jóg daal ne dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba, jàppal ko bis boo xam ne ñun xëy na ay ndaw lañ, waaye am na ñu ñu gën doon ay ndaw. Xëy na suñu tànk gudd ci gëstu, waaye am na ñoo xam ne ñoo leen sutu gëstu. Ñu bëgg leen dajale nag ngir feeñal jëmmal loolee nga xam ne moom la sëriñ bi ñaanoon ci ndaw ña. Ci lañ taxawaloon bis nag, far jàpp bis boobee ñeenti fani safar, mu tombeeg nag gaaw ci njëlbeen ga.
Ñu gëm ne kon ñun Serigne Touba nangu na sunu liggéey, ndax ndekete bis boobee ñu jàppoon muy ñeenti fani safar tombé woon ak gaawu, sëriñ bi bind na ci ak xasida mu yema sabti rabia safar. Ñu gën a jëmmal ne kon wokkutu bu dajeeg gestu la, wala sax ñaan gu dajeeg Yàlla nangu ñaan ga la ba noppi. Biñ taxawee nag, ñu ne woon nañ ci def ay yëngutu. Yëngutu yooyu bokkoon na ci xam Serigne Touba fi mu tegoon alquran, ndax sëñ bi wax na ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi al aadaa wa damba wa shirka. Kon alquran foo ko sëñ Tuubaa tegoon tax nañu ne nañ xool ay ndaw ñi, ñu càmbar leen ci seen alquran, xool ba xam ndax mokkal ga ma nga fa ba tey. Sëriñ bi di waxaat ne ngir tedd nga ak alquran, akrim akrim ci Jasbul Xulub, akrim bi dalika alkitab fihi hudaahu wa thawaab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil xidami huwa xalilun wa xabib lii mugniyan lii an tabib bihi yuhibbu nii labib yatlubu xayra laqami. Kon ñu gis ne kon ci comme ni ko sëñ Tuubaa tegoon gëdd gam ko joxoon, ñu ne kon faaw ñu soññ nit ñi galeen ca ngir ñu mën koo topp. Ñaareel bi it, ñu xam ne ginnaaw wax joo man di wax, waxi Yàlla gën a tedd. Gannaaw waxi Yàlla, ahadisu nabawiya moo gën a tedd. Waaye gannaaw ahadisu nabawiya, ñun murit waxi Sëriñ Tuubaa moo gën a tedd ci ñun. Te waxam ja jëmale ko ci ay waay juróom wala ay mbokkam, waaye da ko jëmale ci kay Yàlla wax ne yaa gën a tedd. Ñu gis ne kon ndaw ñi dañ leen cee war a soññ, ndax masalan ñu mel ne sëñ Moodu ñii, Mouhamadou Si ak ñu mel ne ñoom bay nañ ci seen wàll ba mu leer. Waaye it da ciy baax it relève bi war a ñëw ñu mën koo assurer ba tax duñ mujj a poussé mu réer. Ñu gis ne it sëriñ bi ci jëmbam waxal na boppam ne gi lu dul alxuraan ak xadiis am mbindam moo ko gën a tedd, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne xasaidi min mujizatil muntaqa, Sëriñ Tuubaa ko wax. Ñaareel bi it moo waxaat ne kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu. Kon Sëriñ Tuubaa wax loolu. Waxaat ne it haajat xasaidi xuluubal anbiya, xuluubal xamala, xuluubal barara. Kon mu mel ne xasida am na wàccoo bu ko Sëriñ Tuubaa joxoon, moo tax ñu war cee bay sunu waar ga gone yi nga xam ne ñoo leen suti at te sutuñu leen ay jéego ci xam-xam, waaye dañ leen cee jiitu, ñoom it ñu galee ñun ñu gën cee gëstu ji. Moo tax it ñu andiwaat it beneen jongante boo xam ne ginnaaw alxuraan bi ak xasaayid yi, Sëriñ Tuubaa na Yàlla defare sallallahu alayhi wa sallam defar ko ay saxaabaam, noonu la ko sëriñ Yàlla defarale sëriñ bi, defaral ko ay magam, mag ñi mu àndaloon. Nga xam ne li may wax rek, ku ne bi ngay ñëw ci Sëriñ Tuubaa am na foo tolloon ci dayoo, waaye am na loo soxla woon ci sëriñ bi. Mooy ku ne da ngaa feesoon, waaye dell ga nga wuti woon ci Sëriñ Tuubaa. Te ku ne boo demoon te gisoo sëriñ bi, la nga soxla woon doo ko am. Sëriñ bi def leen la soxla lañ soxla woon ba noppi yabalaat leen seeni dëkk. Kon ñooñee yay na ci ñoom ñu jàngat seeni histoire, ndax buñ naan yoonu murit wala l'islam wala Sénégal ci lépp lépp amuñu référence, mooy réer te mooy loolu. Ndax ko am ay mag ñu mel ne ñi àndoon ak sëriñ bi, te sëriñ bi defar leen, jàngal leen bañ ne ar, yar leen bañ na nër, yee leen bañ na jar, te fu ñu dem mën a defar ab société boo xam ne moo gën a yaatu biñ fi bàyyi, ñooñee mbat nañoo jàngat. Moo taxit kuréel bi jëlaat daan ne dañuy gawaat gone yi ci ñu gëstu ji histoire yoonu murit, ñu koy wooye alxadimiya. Mu mel ne waxkat ba dafa waxoon ne am na ay nit yoo xam ne fu ñu wàcc day mel ne tab moo fay wàcc, xéewal a fay wàcc. Te it suuf su ne day bëgg mu wàcc ci ñoom, ndax day mel ne ab taw am waame moo xam ne moo wàcc ci kaw suuf. Kon ñooñii dañ leen di jëmmal ci lu mel noonu yi. Tax ñu taxawal jangante bu mel noonu, muy alxadimiya lañ ko doon wooyee. Kon ñetti jongante yooyu lañ fi taxawaloon, muy jongante boo xam ne alquran la, te macha Allah gone yi gis nañ ni ñu ko doxale. Ci lay wane ne kon alquran xawma fu mu tumurankee de, waaye du fii suufu Serigne Bamba. Xasaayid yi ñu xam ne amuñu lenn du Serigne Touba, dara mënu ko wecc ci te dara feesu suñu bët, te lépp lu nar a am lu dul sëriñ bi, Yàlla nañu ko Yàlla xañ. Lépp lu nar a am tamit te sëñ bi bokku ci it, lépp lu nar a am te sëñ bi ñu nar ko booleeg leneen it, Yàlla bu ñu ko am. Moo tax it ñu gën a gànni ñi ñu dem jàngi xasida yi, mokkal ko. Te it ñu gis ne mooy jongante bi nga xam daanaka ñu bari moom la ñu yàkkamtee gis.
Ginnaaw ba dañu ne gëstu ji nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, te xam ne sëñ bi képp ku mas a ànd ak moom fowoo foluwoo, caaxaanoo caaxaan lu woo, doxoo ci ay tànk caaxaan, doxoo ci tànk lu dul dëgg, ndax dëgg rek nga toppee woon Serigne Touba. Moo tax ñu gëstu woon loolu ñett yooyu it soñ ci nit ñi, di bàyyi loo xel yëpp it ne liñ fi def li muy am solo am solo suñuy poos lañ ko génnee ba noppi. Xam ne nit da ngay te ñun gëm nañu ne li ñu Sëñ Touba mënu jox mënuñu koo fay, ndax lépp lu ñu yëkkati ba nar ko koo fay dañuy xalaat ne moo ñu ko jox, kon mënuñu koo fayee, waaye dañ ko ci def nag ngir ñu ba noppi mbir yi fekkaat duñ ci. Di wane ne it ni ubbi na suñu jotaay pour ñëpp, ubbeeku na pour ñëpp. Képp koo xam ne lu baax la tax a jóg te ay ndaw da nga leen a bëgg a soññ, bëgg leen a jàppale seenu jéego, ubbi nañ suñuy buntu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Te lépp loo xam ne it Serigne Touba duñ ko ca gis, te buñ ca séenee Yàlla bu mu ko day mel koy naqari, Yàlla buñ ca séen, ndax lépp luñ def jàng nañ, yar nañ ñu, waaye nag soxlawuñ leneen lu dul Serigne. Kuréel la moo xam ne ay murite ci nekk bëgg a doon ay saadix, ay dongaa ci nekk bëgg a doon ay boroomi xam-xam, ay boroomi xam-xam ci nekk bëgg a doon ay kàngam. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant it bu baax a baax ñoo xam ne ci ñun lañu bokk, muy waa Rafah TV, ndax dañuy wax rek waruñu laa sant ci loo war a def, waaye dañu naan la waaw góor, macha Allah, ndax ni ngeen tàmbulee Yàlla na doon mubaarakul ibtidaayi wa maymunul iqtidaayi ak wa maymunul intihaayi ak waa siiwal.net. Ñoom it mu mel ne fexe nañ ba lépp siiw, ba am na ñu koy seetaan ba bitim réew, macha Allah, ak académie mi nan nga xam ne fii mooy seenub jataay, ak it Magal TV nga xam ne màggalu Sëñ Bamba gi rek moo ko tax a jóg, safar safar safar. Kon ñoo ngi sant bu baax, di dolliwaat bu baax a baax it, di gën a ñaaxaat gone yi rek nañ dem gëstu ji, ndax xam-xam kenn du ko for, xam-xam kenn du ko for, xam-xam it kenn du ko judduwaale, waaye dañ koy jàng. Kenn du ko judduwaale, waaye dañ koy jàng, ndax bees ko doon judduwaale, sallallahu alayhi wa sallam dana ko judduwaale, waaye kon Jibril dina ko iqra. Bees ko doon ganewaale àdduna, sëriñ bu mag bi du jàng ba xam loo xam ne xam na lu raw ñëpp, mooy xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Di tëje rek di sant bu baax koo xam ne nag moom tax na waa Maroc ak waa Italie ak waa fu ne ña ngay seetaan, ak waa ba ca Espagne sax ña ngi koy seetaan, muy waa Touba Vision, nga xam ne tax na ñun ñu ngi Daaru Minan, waaye ñoom ña nga bitim réew, ba tax ñu mën a ànd ak ñoom en direct. Di ñaan bu baax a baax it, di sàkko it ku ne rek nga ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ndax ab sag la.
Nekk leen ci rek.
Ab tegtal la.
Nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Asalaamaaleykum.
Bàjj na rek nag.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.